Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina wa mawlana Muhammadin nasiril hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, bàyyee ko ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuute, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i mbokk. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci juddoo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu màgg gi ñiy dëgmal di ko fuuglu, di guddi gu sell bu màgg, ñi koy defal jëmm ju tedd ju sell ju màgg, di jëmm joo xam ne xutbub Yàlla ba Maam Xalifa Ñas nee na turam wa ci la Yàlla bind melow doomu aadama. Moo tax doomu aadama lu mu bon bon, lu mu bëri bëri bàkkaar ak lu mu saay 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 saay, du dem safara ca meloom wa. Boo lëgee ku nar a dem safara di nit, Maam Xalifa nee na sa jëmm ji Yàlla da koy masa soppi ko melow mbaam xuux, wala mu soppi ko melow golo, wala mu soppi ko melow Yàlla neex, jël melow woowa dugal ko safara. Waaye melow nit ak boppam ba, ak tànk ya ak biir ya ak loxo ya, woowa melo du dem safara mukk. Moo tax mu ne wa bismihi, wa bismihi sawara rahmanu suuratana wa laysa yuxraqu wasful Mustafa al-ghali. Ndax Yàlla bu lakkee nit rek lakk na Seydina Muhammad te turam wa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne turu Muhammad miim la ak xaadam deelu ak miim deel. Miim xaadam deelu miim deel tamit mooy nit ku ne. Mu ne nit ku ne boppam ba moo taxaw taxawaayu miim ak Seydina Muhammad. Biiram ba moo taxaw taxawaayu xaadam deelu ga. Ndigg la moo taxaw taxawaayu geneen miim ga. Deel ga moo taxaw taxawaayu tànk ya. Moo tax nit koo gis na nga ko xormaal, Muhammad mu taxaw ci sa kanam. Nit koo gis na nga ko fonk ngir en tant que bindab Yàlla, waaye en tant que mu bindee ko ci melaw, mu bindee ko ci turu Seydina Muhammad. Foofu la nit jëlee wa laqad karamnaa banii aadama jooja Yàlla doon wax. Mi ngi ko soqee koo ci melo, maanaam bind gi ko bind ci turu yonentu Yàlla Muhammad moo ko may maqaama bu màgg bu foor booba. Kon dëgg-dëgg nit mënta fay Yàlla, dëgg-dëgg nit mënta fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko Yàlla tudd ci Alquran sax dafa indi laamu xasam, boole ko xatu taxqiiq ne wa laqad manna Allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan. Dëgg-dëgg waat naa man Yàlla ne man Yàlla xewe naa nit, rawatina jullit ñi, ba ma yónnee koo xam ne ci ñoom la bokk, niroo ñoom melokaan, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu nag ci jàngaleem Maam Xalifa la ñuy continuer. Moom lay wax ne dama koo soppa sopp ba sama cofeel ci moom dégluwuma ci benn mbokk, sama cofeel ci moom dégluwuma ci benn xarit, sama cofeel ci moom dégluwuma ci benn wëllëre. Ku ma mën a yedd ci yonentu bi tamit, fekk nga man Maam Xalifa sama nopp ya tëx nañ.
Tëxee bu ko borom di yedd wala bu ko moromam di yedd, day sonn rek, waaye yedd ga du jariñ dara. Moo tax mu ne fa lastu déet man maam Xalifa usxi may xerawlu ilaa maa qulta jëm ci li nga wax yow mii di sama mbokk, mbaa ngay sama xarit, mbaa ngay sama soppe, mbaa ngay sama wëllëre, li ngay wax fii azalin ci gi yàq, man de xerawlu huma ko, waxuma la ba lay déglu. Mu ne waaw Busayru, man lii laa ci xam mooy sadru ba. Busayru ne ko waaw, li ko waral, innal muhibba naka aji sopp ji fii sama mi aji nekk la ci tëx anil uzaali walis way yedd ña. Nit ki boo xasee tëx foo koy yeddeetee? Moo tax nit ki bu soppee dara ba jeex ca, soo bëggee am ak moom jàmm wax ca lu rafet, waaye boo ca waxee safaan lu rafet rek yàqoo moom. Nit ki bu ko Yàlla mayee texe mu sopp baayam, sopp yaayam, nu yaayam mën a mel ak baayam ci pénc mi, boo waxul ci moom lu baax ci yaayam ak baayam ñàkk ak moom. Nit ki bu soppee mbokkam, nu mbokkam mën a mel ci pénc mi, boo waxul ci moom lu baax ca mbokkam a ñàkkanteeg moom. Nit ki bu soppee sëriñam, nu sëriñam ba mën a mel ci pénc mi, boo waxul lu baax ñàkkanteeg moom. Nit ki tamit dana dem sax ba sopp jongama, fas yéenee takk ko, wala sax takk na ko ba pare, loo wax ca ndaw soosa lu dul lu baax rek ñàkkante ko. Kon nag nit ki bu soppee dafay tëx, nit ki bu soppee dafay muuma, nit ki bu soppee tamit dafay gumba, dafay silmaxa, bi maanaam gisatul lu dul kum sopp, déglootul lu dul ñu wax ko ca kañ sopp. Moo tax maam Xalifa ne fa lastu musri xaw ma kan man dee duma xeraw ilaa maa qulta jëm ci li nga wax fii azalin ci yàlla. Lii la maam Xalifa wax muy sadru ba. Busayru ne ko innal muhibba naka aji sopp ji fii sama mi aji nekk la ci tëx anil uzaali walis way yedd. Moom nag waxoon nañu bu yàgg ne duma xeraw ba mu ne woon musirtu uxdu wa umsi fii xubbi xayri rijaal, lu mu ca teg wala usiqu li azlin fihi wa lastu ubaal. Kon loola moom la di siwaat fii rek. Maam Xalifa ne inal mashiba naka béjjaaw bi nasihun laahi haakoon biir la, siixatul mubaalaga la fil hawaa ci cofeel, wa kafaata doy na sëkk ci mën a laahi biir. Ku la laahi biir ku dul béjjaaw man ngaa wax ne dafa am lu mu bëgg nga tuumaal ko, waaye bu sa karaw gi ñuuloon kukk nga topp sa bànneex, topp ay jongama, topp caaxaan ba mujj karaw gi ñuuloon mujj weex, ma ngi lay tàgge ak toxalu. Toxalu karaw gu ñuul jëm ci weex dafay tàgge toxalu boromam jëm ci bàmmeel. Kooka nag bu la mënta jàjji, mënut laa waar, sa mbokk mu taxawati di la jéem a jàjji mbaa mu lay jéem a waar tamit dootoo ko déglooti. Maam Xalifa ne comme man sama béjjaaw moo ma mënta waar, sama béjjaaw moo ma mënta jàjji ci ki ma sopp muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ma bëgg a waar mbaa nga bëgg maa jàjji tamit du ma la déglu. Moo tax Busayru ne ko wa shay bu béjjaaw de abwadu moo gën a sori fii nusxin ci laahi biir ani tuhami walis tuuma yi. Wallaahi ku lay laahi biir ku dul béjjaaw man nga koo tuumaal ne man naa am kii mu may laahi biir dafa maa soxore rek bañ ma jot ci, dafa bañ rek ma ànd ak moom, dafa bañ rek ma gañewu ci moom, dafa bañ rek ma bénéfice wu ci moom. Waaye béjjaaw moom loola bëggul ca dara. Lum la laahi biir rek loola amul ca dara, lépp sa intérêt la. Maam Xalifa ne ko xaamat taxaw na rawaadiu way jàjj yi fii nafsi sama bakkan, yi war a jàjji sama bakkan walis mu màmmu jëm ci caaxaan, walis mu màmmu jëm ci kim sopp. Taxaw na de, waaye wa martadaat moom bakkan bi moom jàjjee ko, jàjjee ko. Busayru ne ko an jëhliha wala si réeram ga bi nafiri shay bi ci aji waare jaa moom bi jaaw bi la wal hërëmeeg màgget. Ndax bu sa bakkan màmmee jëm ci lu jëmuwul wala mu màmm jëm ci lu jëmuwul, jeex ca tàkk miir ca, béjjaaw ñëw, béjjaaw ñëw jàjji ko jàjjeekuwul, màgget ñëw jàjji ko jàjjeekuwul, ak tële ñëw jàjji ko jàjjeekuwul. Kon su boobaa ku ko bëgg a jàjji ci ngay sonn daal, doo ngay sonn rek. Ah, yaaram yi dañuy wax ne ku juddu ci dara màgg ca, ku màgg ci dara tamit béjjaaw ca, ku béjjaaw ci dara dee ca. Man shabba ala shay'in shaba alayhi, wa man shaba ala shay'in ba tey maata alayhi. Kon noonu la demee.
Moo tax xalifa ne ko xaamat taxaw na dàkk, xaamat sax na dàkk rawaati way jàjj ya fii nafsi ci sama bakkan. Mais nag heureusement wa martadaat moom bakkan bi jàjjeekuwut. Bu sëyru ne ko jàjjeekuwut an jëhliyaa wala si réram ga bi nasiri shay bi ci aji waare jaa moom bi jaaw bi la wala xërëm may màgget bi ku màgget ak bi jaaw mënta jàjji lu la mën a jàjji nekkatu fi. Moo tax maam xalifa ne ko lay taxaa yàllante woon na moom bakkan bi tuiddu mu xadu xiraa dayfin berndeel gan yow man benn bi sax yellante woon sama bakkan bi jéem a teral gan gi gane si ko. Gan gi ko gane si mooy bi jaaw. Wax dëgg Yàlla ku amoon karaw gu ñuul topp sa bànneexu bakkan ba karaw ga mujj weex tàll, boo yëgee boo yëgul am nga gan gu bees. Gan gu bees googu nag di béjjaaw bi boo ñuulalee mu ñëwaat mënoo ca dara. Su boobaa li la war mooy nga wekk ko, li la war mooy nga teral ko, li la war mooy nga xormaal ko. Boo rusatut say doom, rusatoo say mbokk, nga war a rusa béjjaaw bi. Moo tax maam xalifa ne xellante woon na sama bakkan bii wallahi mu xadu préparé berndeel ganam gii te berndeelee ko ak ragal Yàlla. Bu sëy ne ko gan gan la, mu ne ko maanaam xiraa day fi laa wax. Bu sëy ne ko gan goo xam ne àllama wàcc na biir aussi sama bopp bi, mais heureusement xayru muxtasami moom duhutul xeres, kenn rusut ko. Keroog ba mu weexee tàll, keroog la bakkan bi gën a maamu jëm ci caaxaan. Léeg-léeg nga gis ko ndeysaan mag moo xam ne dafa topp bànneexu bakkanam traversé ko ba karaw gu ñuul ga yëpp tabaarakallaahu mujj weex, waaye lam doon def ci lu bon ba karaw ga di ñuul tay la ko gën a man. Da nga gis mag mu béjjaaw taxaw di tuur ndox. Léeg-léeg nga gis mag mu béjjaaw yore ngëndëm naanaam di tux, wala mu yore galanab cigarette am, wala mu topp jongamay, wala ñu dàqee ko ci jabari jàmbur yi, lépp muy lépp luy xeeti bon, wala tey la gën a mën a trian, tey la gën a mën a lekk alalu jàmbur, tey la gën a mën a sàcc. Loola lépp dafa am gan gu ko gane si te fekk teralul gan nga, xormaalul ko, faaliwul ko, te gan nga mooy béjjaaw. Maam xalifa ne la aw layta nii mbaa xellante woon na man sax xaytu am sax waxtu wa nga xamee ne mujj na moom bakkan bi mujjoon na laatu waqiruhu du wekk gan gi, xellante woon na man katamtu ma nëbb. Bu sëy roy wax siran sekkare siran mbóot te mooy béjjaaw bi ba daa boo feeñ na lii ñeexal mi nu toon bil katami ma nëbbee ko gàncaxu katam. Mag ñi dañ ko an doon ñuulaloo, yonent bi daana ko mu ñu defee ci sikkiñam, daana ko def tamit ci kawaram. Katam boo yoree woon béjjaaw boo ko ci diwee rek dafay mujj maanaam sensé couleur ba. Mu ne man nag yellante woon na ba ma wóoree ne gan gii gane si ma sama bakkan bi du ko xormaal, du ko fonk, du ko respecté, du ko teral, waaye man damaa waroon a jël sax far ñuulal ko benn yoon, mais ma ñuulale ko nag ci gàncaxu katam moom lañ gën a bëgg. Keroog Abubakar Siddiq bi bàyyim tuubee fatxu Makka, karaw gaa nga ñaaw cuppóoral, bàyyim ku yéex a dugg la ci diine. Yonent bi ne soppi leen kawaram gi waaye na ngeen teet lu ñuul. Booba katam lañ jël ak xanaa di ko soppee kawar bàyyi Abubakar Siddiq keroog ba mu tuubee fatxu Makka. Moo tax katam gàncax la goo xam ne gars yi dañ koy jaay, benn produit la, boo ko defee ci sa sikkiñ mbaa nga def ko ci sa kawar gi bu ñuuloon dafay mujj soppeeku. Moom la mag ñi gën a bëgg ak téere yi nga jël ñuulal di ko def ci sa bopp bi gannaaw bi nga xamee ne weex moom sax nga bàyyi ko noonu sax moo gën. Te gis nga béjjaaw boo xam ne borom dafa jaamu Yàlla ci ak ndawam, di takkoo njàpp, jàng alquran, fonk julli ba béjjaaw, béjjaawam ba day weex, day nas nasi ba boo ko xoolee da nga ciy xaw a mën a seet. Waaye nit ki su fekkee ak ndawam da ko sàggane ci mooy Yàlla topp ba kanam, bu demee ba béjjaaw, béjjaaw ba kenn du xam lu muy niru. Moo tax ki njëkk a béjjaaw mooy suñu maam Ibrahim. Aadama nekk na fi li muy gudd gudd fan mosta béjjaaw. Yonentu Yàlla Noox dund na lu ëpp junney at waaye mosta béjjaaw. Yonentu Yàlla Saalixu mosta béjjaaw. Yonentu Yàlla Huud mosta béjjaaw. Ki njëkk a gis béjjaaw ci doomu aadama yi mooy Seydina Ibrahim. Keroog ba mu gisee béjjaaw mu laaj Yàlla ne ko lii ma gis sama bopp bi moom dafa wuteeg li fi newoon de, dafa ñuuloon te tey weex na, lu ko waral? Yàlla ne ko maa la ko defal muy ak wegeel. Mu ne kon allahumma zidni nuuran wa waqaara. Yàlla ne ko defal naa la ko daal muy leer ak ak weg. Xam nga mag moo xam ne ak ndawam da koo jox Yàlla bu béjjaaw, ku ko gis weg, ku ko gis xormaal, ku ko gis fonk ko. Boo dajeeg moom ci car rapide loo bon bon boo gisee mag ne ko bàyyi toogal fi. Boo dajeeg moom ci ngénte mbaa nga dajeeg moom ci yeneen xew yi fekk yaa ngi toogoon, bu mag ñëwee rek nga jóg. Waaye nag mag mu amul leer, ndawam gi yëpp mu jox ko saytaane, kooka boo dajeeg moom doo ko jox benn xorma, ndax moom moo joxul boppam xorma.
Ku joxul boppam xorma, kenn du la jox xorma. Ci yonent Yàlla Ibrahima nag ci lañ commencé di gis béjjaaw bis ni tey. Ci lañ commencé di gis béjjaaw rek. Léegi nag tabaarakallaahu da nga gis xale boo xam ne 40 ans la am, ñi am 50 ans fekk na seen bopp yi weex na tàll. Seydina Ali mu ne bokk na ci lii tax a gaaw a béjjaaw coono, bokk na ci lii tax a gaaw a béjjaaw naqar, bokk na ci lii tax a gaaw a béjjaaw Yàlla dogal mag ki sa papa jamono ji ngay sosu ci moom fekk moom dafa béjjaaw. Ndax léeg-léeg da ngay koo xam ne papaam am na ay doom, ñii ko mag, ñii moo bokk ca ndaw ya, waaye da ngay gis ndaw ya sax ñooy njëkk a béjjaaw mag. Ndax sosu boobu ñu sosu ci seen papa ci coono ak ci béjjaaw dafay jeexital tamit ci ñoom doomam yooyu. Moo tax ma ne mu xalifa ne xel la joxoon na daal bi ma yëgee ne sama gan gii bu ñëwee bakkan bi du ko teral, du ko xormaal, waaye man ma far nëbbu ko sax. Ndax ku sañoon boo xamoon gan boo xam ne bu ñëwee sa mbokk yi duñ ko teral, nga far nëbbu gan ga, dem seet faneen foo ko dugal. Moo tax mu ne aw layta nafsi, mbaa xel nañ ko na sama bakkan ruddat delloo ko xan jahalatiha walis réeram ga. Wala sax su fekkee ne gan gi mënul teral bakkan bi ngir ak bon, damaa bëgg kon mënuñoo sensé kon gan gi ci ni mel, fokk mu ñëw couleur bu weex, kon nañ sensé ki ko war a ganale ko. Fexe moom mbon gi nekk ci moom ñu soppi ko baax, dëng gi nekk ci moom ñu def ko jub, ñeme Yàlla gi nekk ci moom ñu def ko, maanaam ñu def ko ragal Yàlla. Bu Seyru moo mën a ñaw, mu ne ko kamaa yër bu naka lay delloo fee jimaahul xayli maam ak fas bi lu jëme ci laxab, parce que fas lu mën a màmm bu amee laxab bu baax, boo ko téyee di xëcc rek ak xale bu góor bu am doole rek, bu yàggee fas ba taxaw. Mu ne nag man yàllante woon na sama bakkan bii màmm, wallaahi maanaam ñi am laxab bu ñu koy mën a laxabee di ko jàjji, di ko xëcc, di ko xëcc ba mu mujj maanaam jàjjeeku ci lu bon lam nekkoon. Kon nag dëgg dëgg bu Seyru mën a xotti, waaye maam Xalifa mën a ñaw. Xoolal ñaar yi ni ñu dëppoo yi. Maam Xalifa ne ko xat zaadaha, dolli na bakkan ba fil maasi, ci mooy Yàlla yi, taw a shahwatiha, topp bànneexam. Moom daal topp bànneexam moo ko yóbboo ba mooy Yàllaa ñu gën a dollee. Ndax ku topp sa bànneexu bakkan mu toroxal. Boo toppee sa bànneexu bakkan mu fen loola, nga topp ko mu sàcce loola, nga topp ko mu njaalo loola, nga topp ko mu xas loola ku la gën, nga topp ko mu bañ loola ku la man. Xalifa ba ko defee bu sëy na ko waaw waaw, inna taama naka ñam yu xaw wi dana dëgëral shahwatan nahimi, bànneexam ku fàlli. Nit ki bu fàllee bëgg yàpp lool, nga tegal ko yàpp ñaari fan lekk, dana ca lekk ba lekk lu ëpp. Mu ne tamit bakkan soo ko bàyyee ak maam-maam nga ci bànneexu bakkan yi nga bàyyi ko ca, dafay dem di ca jël, di ca encaissé ba encaissé lu ëpp. Comme ni tey ku xiif ci lekk nga jox ko lekk, mën na caa lekk ba lekk lu ëpp. Moo tax mu ne xol wa nafsu bakkan nag xat taalafu, bëri na bu mu miinee la daal di ay bànneex, maanaam xatu taksiir la, mu mën a tan mbir mu ñu duñ neenal. Bakkan boo ko bàyyee sàmmoo ko, wattuwuloo ko, mu nekk ku ñu boyal, bakkan ba dafay mujj rek topp maanaam ay bànneex, di boole ay bànneex rek. Ah, xoolal Busiri lu ko wax. Mu ne ko wax xalifa dama ne si Busiri yëpp di woon ko ni ko damay fàttali baytu bi yëpp rek ne waxay suma futima, saa yoo xamee ne faraleef na ko nag, la shakk amul benn sikk ne tan fàttali dana nangoo ñàkk. Kon moom dafa mujj indi lépp rek parce que mu ne kon bakkan su fekkee sàmmoo ko mu nekk ci loxol yonantu bu mat yonantu, te yonantu yëpp a mat, mbaa mu nekk ci loxol sëriñ bu mat sëriñ mu koy jàjj di ko teg ci yoon, nga bàyyi ko rek mu mel ni xar mu amul borom, wala mu mel ni gone gu amul kilifa, su boobaa bakkan ba day continuer di wëtti, di wëtt fu mu warta wëtt, di dem fu mu warta dem, ba mujj yàqu. Waaye nag saa yoo ko feralee ca caay-caay gi nekkoon dana métti nag lool, waaye bu yàggee rek mu fer. Mi ngi mel ni xale, xale boo fi gis muy nàmp, boo ko feralu dana dem ba mu nekk waxambaane di nàmp. Waaye nag boo ko feralee rek fan yu njëkk yi dana métti rek, waaye bu yàggee rek mu teqali ko fer. Moo tax mu ne kon nag maam Xalifa nee ko nag soo ko feralee rek mu fer. Maam Xalifa ne ko xaatir na nga moytu ko xawaaka sa bànneex la, wala tëman bul hóolu mukk xawaa ilaha ay yàqam, xawaa ilahu ay yàqam. Bànneex ku yàqule moo la yàqal, ku topp sa bànneexu bakkan mu dugal la ci kàmm boo mënta génn. Yàlla wax na ko afaraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bànneexu bakkan moo gën a màgg lu doomu aadama samp ci kanamam di ko jaamu, moo gën a garaaw xërëm yi. Bari na kuy jaamu xërëm, bànneexu bakkan a ko ca yóbbu.
Bëri na kuy naan sàngara, bànneexu bakkan na ko ca yóbbu. Bëri na kuy njaaloo, bànneexu bakkan na ko ca yóbbu. Moo tax bu sëyri ne ko inal hawaa naka bànneex maata wala lépp lu méngoo yus mi dana alal ko aw yës mi mbaa mu ayibal. Bakkan daal moom bànneex daal boo ko bàyyee lépp lu bànneex méngoo rek dana ko alal mbaa mu ayibal ko, kenn mënu ci dara. Nit ku nekk ñeenti noonu la am. Ñeenti noon yi ku leen xas am bu dul dëgg kenn du ko ca dolli. Yàlla nattu jullit bu ne keroog ba nga ne jënd naa carte de membre, am nga noon bu ñuy tuddee seytaan, am noon bu ñuy tuddee bakkan, am noon bu ñuy tuddee bànneexu bakkan, am noon bu ñuy tuddee àdduna. Ñeenti noon yi, noon bu nekk dafa armé wu ñëw di la song yow jullit. Seytaane dafa armé woo regg, feeg reggalut la mënulu la dara. Waaye bu la reggalee rek, bu ko neexee fecce loola, bu ko neexee fen loola, bu ko neexee jëw loola, bu ko neexee xaste loola, bu ko neexee lu ko neex def loola. Waaye tànk reggoo, seytaane mënu ci yow dara. Moo tax ci ngay déggee hadis yi yonent bi wax ne bu weeru koor jotee dañuy jël seytaane tënk ko, labal ko ci géej, waxin la. Ndax ñaari porte yi mu doon jaar ba mën a am accès ci jullit bi dafa fekk ñaari porte yëpp tëju. Bu tëjoo nag day mel ni ku ñu seele ci kanam jullit bi, mooy porte lekk ak naan. Doo ko def ci bëccëg bi yëpp, su boobaa seytaane day mujj nasax sa kanam ba mel ni ku ñu jël. Noonu ngay déggee hadis yi. Ñaareelu bakkan, ñaareelu noon ba mooy bakkan. Benn ngànnaay la am, bu la ko roofee gañe la, mooy nelaw yu bëri. Ñetteel ba mooy àdduna, bu la ko roofee gañe la, mooy jaxasoo, dajee rek di commentaire rek, di wax lu amul jenn njariñ, nekk ci groupe WhatsApp yi di jokkoo di wax rek. Ba léegi jamono gi ñu toll, waat naa ci Yàlla, nit ñi bëri na ci ñoo xam ne li ñuy jokkoo ak seen morom ak seen xarit yi moo ëpp li ñuy jokkoo ak Yàlla. Bala nga koo xam rek, koo woo téléphone ñu ne la ni quitte pas, ma ne mooy lan, ñu ne dafa am ku muy jokkoo. Ma ne mbaa Yàlla lay jokkoo? Waaye nit ñi li ñuy jokk, buñ ko jokkoo woon ak Yàlla, bala ñoo dee gis seen logement ci aljanna. Waaye koo woo ñu ne may ko ci ligne bi, mi ngi jokkoo ak Yàlla. Kon nag léegi foofa yëpp dara du dara lu ku àdduna gañe. Bànneex nag moom bu la gañee, ngànnaayam benn ngànnaay la am, mooy roof la wax ju bëri ju amul benn njariñ. Yow nag boo bëggee gañe bànneex, del wax farata, bu jeexee nga nopp. Soo bëggee gañe saytaane, del xiif. Boo bëggee gañe bànneexu bakkan, del fokk, bëri néew looy nelaw. Soo bëggee gañe àdduna, del beru, bëri looy wéet. Ñeenti ñi, ñeenti ngànnaay yi lañ am. Yow tamit Yàlla jox la ñeenti ngànnaay, buñ la ko songee nga défendre sa bopp, duñ la mën a dara. Muy fokk, xiif, beru, nopp. Bu farata jotee rek nga wax ko te jeexal. Waaye moo tax mu ne ko waxee fu ma saamat, fu mu fi boyee moom bakkan bi, falaa tuhmil, bul neenal siyaasataha ak wëttee. Bakkan tamit même bu fekkee dafa tinkeeku ne damaa bëgg a dem wëtti def lu baax, bu mu tax nga xoolu ko. Bakkan keroog ba nga jàppee ne baax na, keroog la gën a bon. Bakkan bi wulli nga ko ba muy naafila guddi, nga wulli ko ba muy jàng alquran, nga wulli ko ba muy xoor bëccëg ci lu dul weeru koor, nga wulli ko ba muy jokk bokk, nga wulli ko ba muy def lépp lu baax, keroog nga ko war a gën a ragal. Ndax léegi tey mu dugal ci ngistal, léegi tey mu dugal ci ndéggtal, léegi tey mu dugal ci ak waneeku, te su boobaa jëf yi du yàqu. Moo tax bakkan dafa nekk kuñ dul wóolu ci benn jamono. Moom bu bonee jarta hóolu, bu baaxee jarta hóolu, ndax fi mu baaxee foofu la gën a mën a bonee. Léeg-léeg nga gis ko fi mel na mag ñi wala sax xale yi, Yàlla may la presque 4 heures du la fekk ci lal, 4 heures ngay xeew. Waaye seytaane moo lay roof ngistal ne la na nga xeddal ci bu ba waa kër gi xam ne heure bii ngay xeew. Nga commencé di xeddal ci bu yëngal sa xeddal yi, loolu lépp jëru ko. Demal jàppi rek te naafila bu la kenn yëg sax. Wala nga fanaanoo naafila ba cëg jot, bakkan lay liggéey loo de. Nga commencé di bébbale kii rek. Waa ji ne la waaw yow yaa ngi nelaw rek, nga ne non, démb daanaka démb maanaam jaaruma ci lal ku la ko laaj. Wala nga dend ak nit ñi commencé di xàqali kuy tafli, ñu laaj la nga ne man damaa xoor. Loolu lépp mën naa yàq sa jëf. Kon gis nga saytaane, maanaam bakkan dafa doy waar. Moom bu reggee ci lu baax keroog la gën a garaaw, ndax yooyu yëpp mën na la caa dugal gistal, dugal la ci yu kenn xam. Moo tax maam Xalifa ne waxee fu saama fu mu fi wëttee, falaa tuhmil, bul neenal siyaasataha ak wëtteem. Ñu ne ko lu tax bu sëy bi mën a ñëw? Mu ne ko wa in hiya ndele moom bakkan ba istaxalati neexlu na maraa forluwaay ba, falaa tasri, bu ko boyal, boo ko baxee rek mu yàqu. Maam Xalifa ne ko siyaabuha fetti bakkan tasri day royaat lil fataa jëm ci cam ci bi shahwati ànd ak bànneexam.
Seyru mën a wax bu seyru ne ko min haysu lam yadri, fu mu xameewul ne am na summa naka tooke gi fii dasami mi ngi ci ñay wi. Waaw, boo jëlee graisse wala res nga tooke ko, waa ji xiif, nga ne ko lekkal, bu ko lekkee dee. Bakkan tamit noonu la mel. Boo ko xiirtalee ci jëf yu baax yi, nga ne ko loo ca mën yenu ko, mën na caa yenu loo xam ne tamit dafa cay dugalaat lu ca bokk. Mën naa dem sax la gën a garaaw, naafila guddi, xoor weeru koor, xoor ak lu dul koor, jàng alquran ba nga xam ne yow yëpp nga ne baax nga, sa mbaax boobu yóbbu la ngay xeeb ñu bon ñi. Ku ñu wax nga ne kooku dara ak a bon, loolu lu ko yóbboon da ngaa jàpp ne man ku mën a jaamu Yàlla laa te kii ku mën a mooy la, te xamoo fooy mujj ak moom fa muy mujj. Yooyu yëpp boo ko defee rek yàqule la. Moo tax maam Xalifa ne ko falaa turjiha, bul xiifloo bakkan min amaali tuqaa, ci jëfi ragal Yàlla, ci jëfi ragal Yàlla yi abadan faw. Bu seyru ne ko waaw waaw, foru ba max masatin bëri na xiif saru moo gën a bon mina tuxami ci regg, mina tuxami ci fër. Kon bakkan bu xiifee baaxut, bu reggee baaxut. Bu reggee mën na koo yóbbu ci fër, te mooy yi ma la nettali. Bu xiifee mën na koo yóbbu ci raflewu ci jëf yu bon yu baax yépp nekk ci jëf yu bon. Yooyu yépp nag bon na. Maam Xalifa ne ko watu tuubal ila laa jëm ci Yàlla min maa xat bu liita ci loo xam na toog na la bii ci moom. Minal maharim ci yu xaraam yi la Yàlla nattoo ci lu bon, lépp luy xeeti mbon, ku la xool gis la ca, ku la dégg-dégg la ca, tuubal sa mbon gi Yàlla nattoo la. Mu lii lépp moo ko indi. Mu ne ko bu seyru mottali, mu ne ko wal sam na nga takkoo xemiyeta na demi kaaraange réccu. Foo toll tamit boo bëggee sa tuub gi mën a valable, foo toll del réccu. Lu taxoon may def lu bon li bu guddee bu ca réccu ko, dogu ci sa xol ne dootuma ko defati. Maam Xalifa ne ko wakkun nekkal daa xasarin di borom ak moytu mi ne nafsi ci bakkan wa seytaane ak seytaane. Loo man ci moytu sa bakkan bii ak loo man ci moytu seytaane bi def ko. Bu seyru ne ko inhumaa di leen ñoom ñaar ma xadaaka sellal nañ la nus xallaahi biir fa taximi tuumaale bu leen wóolu ñoom ñaar ñëpp. Bu fekkee da ngaa joteeg bakkan bi seytaane ñoom dama lay xàtte ne leen ko yéen ñaar ñëpp samay noon la. Inna seytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Soo joteeg seytaane bakkan ñëw ne yow laa farak, tuumaal ko ne ko yaay sama première noon. Ndax yonent bi nee na nit ku nekk première noonam mooy bakkanam bi ko gën a jege, mooy aada aduwwika. Su boobaa kon nag ñaar ñi bu ci hóolu kenn, koo ci farak mu farak moromam toroxal la. Moo tax mu ne ko fa nafsu bakkan bi xas mun xuloo xaale la, xadooxun bay xuraa kon, wala hawaa bànneex bi xakkamu nekk xattekat. Ah, bu ko def fa wa anta ta yow mi taarifu xam nga kay dal xas mi pexeem xulookat bii di bakkan bi, wala xakkam ak pexe xattekat bii di bànneex bi. Kon nag boo ko defee yàqule. Waaye wutu tuubal illa laa jëm ci Yàlla min daawaa ci woote lu baax bi laa amalin te fekk jëfee ko. Maam Xalifa ak bu Seyru ñu ne nañ tuub, ñun ñaaram fi nekk di leen wax lu baax rek, ñun ñaaram fi nekk di leen digal lu baax rek, te ñun ñi leen koy digal ñun defuñu ko. Maanaam gaa yi baax yi noonu la ñuy def, duñu wóolu seen ak mbaax, dañuy wax ne aadatul mujtahidiina xattu anfusihim. Gaa yu baax yi fa leen fekk dañuy wàccee seen bopp. Waaye xam nga ne bés bu Seyru bu baaxutoon du mën a def lii de. Te bañ laajee Cheikh na Tijaani mu ne bu Seyru bokk na ci wëliyu Yàlla yi gën a rëy wilaaya moom Seydu Abdul Xaadir Jaylaani. Kon ku rëy wilaaya la, waaye gis nga ko ngay wàccee boppam. Naka noonu tamit maam Xalifa mi cër bu rëy bi ko Yàlla may bu baaxutoon du mën a wax wax yu mel nii, waaye ma ngay wàccee boppam ne man de faqat nasabtu askane naa bii ci sama wax ji nas la ngirte mooy njaboot li fii xuq mi ñeel borom ak jaasi. Maa fekk ku jaasi ku masta am doom, ma ne ko moo jur doom yi yëpp. Maa fekk koo xam ne masta def lu baax, ma ne moo def lu baax lii lépp. Loolu lépp kon toroxal seen bopp rek ko tax a jóg. Moo tax ñu ngay continuer Xalifa ne bil xayri ci lu baax amirun aji digle laa ko, waaye laakin li fi nekk lastu dir man afaaloo may def lu baax. Bu Seyru ne ko wala staqamtu man jubuma, fa maa xawli lan mooy njëriñi sama wax làkka ñeel ne istaqimi jubal, man jubuma te mu fekk ma ngi lay wax jubal. Waaye xam nga ne bu Seyru ngi bu jubutoon du man lii de. Waaye taraktu bàyyi naa nafsi sama bakkan, man Xalifaay wax, aatilatan muy aji yuqoolu minal xayraati ci naafila yi. Man daal sama bakkan man ta def naafila mu danaa woor de, waaye du ma gunge du ma gàttandu. Danaa julli de, mais du ma gàttandu du ma gunge. Moo tax mu ne wala usalli, bu Seyru wax musuma julli si waa fardi lu dul sama farata, wala mu asumi musuma woor si waa fardi lu sama farata. Man daal weeru koor laa mën a woor ak julli julli juróom yi, waaye naafila musuma cee def dara. Dafa bëgg a def taxallus. Boo ne jullit laa ci farata yi laay em te du ma def naafila, jullit nga, waaye nag doo jullit bu mat. Te boo nekkee jullit bu manqué rek tooñ nga ki fi indi naafila di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci farata yi la ñuy doonee jullit, waaye ci naafila yi la ñuy matee.
Naafila yi ku la ci gën a man gën laa mat. Farata yi ku ko gën a taxawee gën a nekk jullit. Kon kenn mënta nekk jullit te taxawuloo farata Yàlla, waaye kenn mënta mat jullit te taxawoo naafila yi. Kon farata yi ci la ñuy dolee, waaye ci naafila yi la ñuy matee. Mat gi nag am na solo. Ku la dàq naafila moo la gën, parce que kenn ku ne ci ñun ñii yaa ngi yore njaboot, ñu yore waajur. Waaye dama lay laaj, kenn ku nekk nga yore ñaari doom ba ñett. Kenn ki ñëw ne: "Papa, man daal maa res dépense bi." Kii ne: "Papa, man maa res courant bi." Kii ne: "Papa, maa res ndox mi." Kii ne: "Papa, man nag gannaaw bi ma resee ndox mi wala ma res courant bi mbaa ma res dépense bi, du ma ci yem. Soxla boo am bala nga ma koo wax, gannaaw bi ma gàddoo lii ba pare, danaa ñëw fajal la ko, ndax weer wu dee ma jox la 200 000 sa ñetti doom yi, ndax danga leen xemale." Kon ki ne man ci farata yi laay am, yaay njaboot di taxaw taxawaayu rek di fay ndox kese yem ci, mais soxlaay paa bi sa yoon nekku ci. Waaye booy fay ndox boole ko maanaam weer wu dee nga tëjoo paa bi, yëkkati 200 000 jox ko ko. Ah, fi ngay yegg ci xolu paa bi dina niru gaa yi fu mu yegg. Yenn doom waxoon na ko, dafay gis ne saa yu am na heure boo xam ne bu jotee rek paa bi am ñu tëjoo ñaanal leen. Mu ne: "Man damay liggéey ndax damaa bëgg sama papa di ma woo di ma ñaanal." Ndax ñee dafa am fu ñu jaar ak paa bi, moo tax paa bi di leen ñaanal. Kon nag nit ku nekk sa njaboot yi am na ku la ci gënal. Ku la ca gënal lu tax dafa gën ci yow rek. Ku bëgg sa baay gënal la ci doomam yi, fexeel ba gën ci moom rek. Ku ko def rek da noonu. Yàlla tamit, ku bëgg Yàlla gënal la ci jaamam yi, da ngay fexe ba lim santaane ak lim santaane wul nga man ca ñëpp. Soo ko defee rek, fi nga bëgg a yegg nga yegg. Gaa yu baax yépp ci naafila lañ rawee seen morom. Naafila guddi, naafila ci koor, naafila ci saraxe, naafila ci maye, naafila ci yoo xam ne Yàlla gàccut la ko, mais yaa ko teg sa bopp. Soo ko defee rek bokk ci ña gën. Seydina Usmaan bokkoon na ci. Moom Tamiimu Daari yi lañ lim ci saxaba yi, ñuy ñaari saxaba yoo xam ne buñ naafile waan guddi ba pare, ba mu des benn rakka bu witar, ñu witaree kaamil ak Alquran bi. Saa yu naafila ba dara desul, def leen saxaa mu des witar, benn rakka bu witar bi ñu commencé ci Baqara ba ci minal jinnati wan naas door a rukkoo. Seydina Usmaan noonu la def giirag dundam ak Tamiimu Daari. Ñu ne dañuy roy Seydina Muhammad, ñoom la Alquran ne: "Wa taa'ifatu mina llaziina ma'aka." Boo ko defee rek da nga dem ca kanam. Waaye gis nga ko, Abi Yazid Bustaami yi dafa ba muy jàng Alquran ba toll ci yaa ayyuhal muzammilu, bàyyi ji ne ko ko jàngal ne ko: "Yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan." Mu ne ko: "Bàyyi, aaya ji kan lay waxal?" Ne: "Waaw, yow jugal nga naafila guddi ba mooy lu tuuti ci guddi gi." Mu ne ko: "Waxul ma waxul la, yonent bi rek lay wax, waaye maa yow kenn bokku ci." Ni demaat ba ca kanam muy continuer avant saar way jeex, mu ne ko: "Wa taa'ifatu llaziina ma'aka", ak kuréel bi nga xam ne ni ñuy naafila ànd ak yow. Mu ne ko: "Waaye papa, wa taa'ifatu llaziina ma'aka moom ku ko tax a jóg?" Mu ne ko: "Du man du yow, saxaaba yonent bi rek ay wax. Mu ne ko: "Papa, neexul ba neexul, waaye ku roy yonent bi royoo ay saxaabaam doroo baax." Keroog nag la bàyyi ji commencé naafila. Moom dafa juddoo xale màgg rek commencé naafila guddi. Mos nañ ko koo laaj sax, mu ne: "Man boo gisee ma taamu julli, damaa gis sama papa, sama yaay bu demee marché ba ñëw di taal añ, matt yu ndaw yi lay jël taxal ko ba mu booy, mu door a jël matt yu mag yi teg ci. Ma jàngee ci ne ñun xale yi bu jaamoo Yàlla, bu ëllëgee ñun la Yàlla di booyalee matt. Moo tax man fu ma toll dama jaamu Yàlla." Koo tax maam Xalifa ni indi naka man fas yàqu wéeru naa ilaa man qaama, jëm ci koo xam ne taxawoon na di naafila muhtasiban mbir mu muy aji fàggu yoolab Yàlla. Bu séenee commencé xam dara, dafa daan taxaw di naafila xatta, maanaam xatta stakat ba tawat xaddamaahu ñaari ndëggoom ya dura lor min waram ngir niw. Wallaahi maam xool def na taxallus, fi la defee taxallus, maanaam man wéeru naa jëm ci ki daan naafila guddi te dara taxut ma ko daan def lu fàggu yoolab Yàlla. Bu seyru ne ko daana naafila guddi, di naafila guddi ba ñaari tànk yi di néew, mu jël benn ba bu ko teglante morom, Yàlla ne ko: "Taaha maa anzalna alayka al-qur'ana litashqa." Daana naafila guddi nga Aysa xool ko ne ko: "Waaw, yow yaa ngi def allahu akbar, asalaamu aleykum rek, te yow sa borom nee na: inna fataxna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'axxara." Yonent bi tontu ko ne ko: "Afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk di jaam buy sant Yàlla? Li ma Yàlla defal lépp, kon man war naa koo njukkalee di naafila guddi, di ko ko njukkalee." Daana wax Aysa ne ko sax: "Damaa bañ ma ànd ak sama àndandoo yonent yi, Yowmal qiyaamee ñi nekk ci aljaana ñu gën a kawe sama place bi ma nekk, te li leen ko mayoon mooy naafila guddi, man ma nekk fu gën a suufe sama morom yi, loola mooy nawle. Nit ku nekk war naa def ku ko gën a baax mu def ko muy nawle. Gis naa kii sama doomu baay la, sama xarit la, sama mbokk la, ñoo bokk meen, ñoo bokk deret, boo ëllëgee aljaana dem ma bokk ca mu bokk ci aljaana ya gën a kawe, man ma bokk ci aljaana ya gën a suufe, def naa ko muy sama gàcce. Yonent bi nee na, Aysa nee na, bi ko yonent bi waxee loolu ak fi mu génnee àdduna matul une semaine. Da ko bëgguma yowmal qiyaam sama moromi yonent yi di nekk fu kawe, man may nekk fu gën a suuf, te li ma Yàlla defal defalu ko kenn. Kon danaa naafila bay bëgg a dee. Te kat naafilaam yëpp mosta passé 10 rakkaa ak safaak wiitar muy 13, mbaa 8 rakkaa ak safaak wiitar muy 11. Ndax ñaari hadis yëpp a wér, benn bi Ibnu Abbas a ko indi, benn bi Aïcha. Sëñ Daara Seex Mamadu ne boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek def 10 rakkaa safaak wiitar muy 13, bu xatee rek def 8 rakkaa safaak wiitar muy 11. Waaye lu ko waral taxawaay yi ñoo doon yàgg. Yonent bi bu taxawaan fii, benn saxaaba mooy nettali ne damaa ñëw ànd ak moom ci benn naafila, mu attaqué jàng Fatiha, jàng Baqara, Baqara jeex ma ne dana rukkoo mu teg ca Ali Imran, Ali Imran jeex ma ne dana rukkoo mu teg ca maanaam suratul Nisaa yi, Nisaa yi jeex mu teg ca Maïda, Maïda jeex mu door a rukkoo. Ma ne nag deuxième rakka bi xaw ma fu mu jëm, waaye ba yonent bi indee deuxième rakka bi sëlmal rek moom ca la seet ne mën a na waaja defoon ak maam Rawaan Ngom male ca Paal. Maam Rawaan bokkoon na ci ñiy naafila kaamilab alquran bi ci ñaari rakkaa, rakkaa bu njëkk xaaj kaw, rakkaa bu njëkk xaaj suuf. Benn waay ñëw fekk rek ab sisi la, maam Rawaan kàbbaar rek mu kàbbaar ci gannaaw moom ba xaaj kaw bi jeex mu door a rukkoo. Waaye ba maam Rawaan rukkoo yi daal bay siggi moom mu daw ne moom xaaj maanaam beneen rakkaa bi moo fekk mukk. Kon mag ñi ci loolu rek lañ nekkoon, naafila guddi rek, nit ñi di nelaw rek ñii naafila. Moo tax koo ci gis ci mag ñi du màggatee tànk. Taxawaay bu yàgg moom boo ko defee doo màggatee ay tànk, waaye lu ko gën a ëpp yiw, lu ko ëpp doole amul, amul. Hasan al Basri dafa daan wax ne dem ba nit ñi nelaw ngay naafila, bànneex bi ci nekk, mu ne loolu aljaana la, aljaana rek la am, mais Yàllaa ñu ko buuñaal ñun naafila guddi. Kon nañ koy fonk bu baax a baax, lu ci nit man rek di ko góorgóorlu. Ñun nag li ñu tardeel mooy lu ñu wax ci sa sëriñ mbaa ñu wax ko ci lu baax nga ne est-ce que, waaye doo pare ngir roy ko rek. Yoonu mbaax tëjuwul, ku góorgóorlu Yàlla dimbali. Waaye mbaax ak jàmbur boo ci gis kay lu mu lay jariñ dara. Mi ngi mel ni nga xiif bay bëgg a dee, toog benn waay dina nettali ne waa ji daal ba muy lekk ganaar boo ko fekkee woon sa yaram daw, ni mu jàppee tànk yi ni mu ko doon lekkee, te yow xiif baa ngi lay bëgg a rey, du la jariñ dara. Da ngay jéem a dem def la muy def, loolu rek mooy jariñ. Moo tax maam Xalifa ne tawaa leem na moom Seyduna Muhammad as-samaawaati juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari rek sabxaan yee juróom-ñaar, wala samaawaati asamaan yi sabxaan yee juróom-ñaar. Istara bam rañaanee bu sëyu na ko mais xemul ci loolu de, mais wa tawaa leem na tamit taxtal hijaar ci ron doj kasxan legg gan legg, mu ne ko mutrafil adu udami bay aji xewu ci dërëb dénd, bay aji xewu ci dërëb dénd. Mu ne ko yonent bi Yàlla may na ko ci mennam tukki mu rañaan bëtt juróom-ñaari asamaan yi, passé sidratul muntaha, passé raf-raf, dem ba jàkkaarloog suñ borom. Waaye mu ne ko tamit nag yemul ci loolu, daana bëgg naafila guddi du am lum reere, mi ngi xiif te mënta ñaafila, mënta ñàkk ñaafila guddi. Te yéen olof yi yéen a wax ne saako bu deful dara du taxaw. Mu jël xeer dugal ko ci, teg ko ci leggam gi, jël beneen xeer teg ko ci beneen legg nga jël benn morso takk ko ba mu dëgër mën a taxaw pour mën a julli naafila. Te lu Yàlla bind Yàlla. Ànd ak loolu lépp bu daan dox, bu rombaan montagne yi, montagne bu nekk ne ko def ma wurus ma ñeexal la, def ma xaalis ma ñeexal la. Yonent bi ne ko mais su ma la defee xaalis mbaa wurus da ngay jeex. Mu ne waaw. Mu ne ko man tànn naa li dul jeex ci lu dul jeex. Yonent bi ñàkkutoon, waaye li ko tax a ñàkk mooy joxe. Maanaam ñàkkut de, fu mu daan toll mi ngi yore xéewal, fu mu daan toll ay millions ñu ngi koy gane si, waaye benn million du fanaan néeg. Waaw, su fekkee yow loo am joxe ko kay, Bu nit ñi nar a xiif yépp nga ne naa leen jox ñi regg, yow yaay mujj xiif. Ñi nar a nekk ci naaj wi yépp nga ne naa leen jox ker gi, yaay mujj nekk ci naaj wi. Njiit yépp nag noonu lañ waroon def. Ñun li ñu toroxal mooy suñ njiit yi dañoo tànn nekk ci ker gi bàyyi gaa yi ci naaj. Dañoo tànn maanaam regg bàyyi baadolo yi ñuy xiif. Waaye li ñu ëppalee ci regg buñ ko wàññiloon ñu xiif, nit ñi am jàmm. Seydina Omar mas naa fekk ñaari nit, kii dafa regg, dafa lekk lekk ba regg, biir bi wër ko mënta tëdd. Lu mu tëdd di wëlbatiku rek. Kii tamit xiif a xiif a xiif, biir baa nga yëngatu, mënta tëdd, mënta nelaw. Omar ne ko: li nga ëppalee doo ko wàññi woon ci ñett tolloo ci diggu doomu, yéen ñaar ñëpp am jàmm. Waaye tey suñu gaa yi li ñu ëppale bu ñu ko wàññi woon, ñu ñëpp am jàmm. Waaye yonent bi mosta ñàkk, waaye Yàlla dogal lu ñëw ci këram bu dee bëccëg du fa yendu, lu ñëw ci këram bu dee guddi du fa fanaan. Benn bis mos naa toog jiite saxaaba yi gexe, sëlmal rek, avant muy def ko sax rek mu ne xaar leen ma ñëw, dem na dugg néegam, génnee fa benn dinaar wala ñaar joxe ko. Mu ne hee, man de Yàlla musal na ma, dinaar bi dafa naroon a fanaan sama néeg te amoon na lu ci am soxla, kon bu ma deexoon lu may laaj Yàlla. Loolu mooy ñàkk bi yonent. Moom jàppul ne nit ki war naa am soxla di ko faj ba muy ba bay denc, yore ay compte, nekk fekk jaami Yàlla yi ñuy xiif, moom gëmut loolu. Te waat naa ci Yàlla, damay wax toujours ne nit ku nekk famille bi mu bokk, ña fa am ñëpp buñ séddoo woon ña fa ñàkk ñëpp, ñàkk jeex. Famille bu ne ña fa xam ñëpp buñ séddoo woon ña fa réer, réer jeex fa. Famille bu ne ña fa am xel ñëpp buñ séddoo woon dof ya, dof jeex fa. Waaye famille bu ne ña fa am relation yëpp buñ tinki woon seen relation yi, ñëpp am relation. Waaye suñu réew mi nag jamono ji mooy da ngay fekk dañoo séddoo dof yi di leen reer, séddoo ñu néew doole yi di leen gën a noggatu rek, ñuy gën di néew doole. Waaye ñeent ñi buñ séddoo woon ñeent ñi, ñëpp am jàmm. Loolu la Seydina Muhammad bëgg. Kon yonent bi ñàkkut, waaye lu mu am joxe. Keroog ba mu demee def xaswatu benn xeex muy Xunayni, ñu indil ko alali Bahrayni ja, jal ko muy wurus. Bu kii toogee fii, kii toog fii, duñ séenante ngir xaalis buñ jël jal ci wurus. Waaye fii mu toog la ko joxe ba bëggul dara des. Noonu la daan dundee, dafa gëmoon partage, moo tax amul dara. Daana dem ci xare koo xam ne Safwaan moo ko gën a bañ ak Aqra Ibnu Xaabis, mu bàyyi ko ci xare ba, kenn ku ne ci ñoom ñaar mu may la 100 gëléem te duñ jullit. Ku jël say noon may la 100 gëléem, say soppe ñaata la ñuy am? Loolu moo doon dundam yonent. Daana rendi gàtt, ñu rendi gàtt bi teg ko ci kanam, mu ne Aïchatu, jëlal saam bi jox diw, jëlal saam bi jox diw, jëlal saam bi jox diw, ba gàtt ba des bopp ak yeel. Aïchatu ne ko ni gàtt bi day toll, amuñ ci lu dul gàtt, lu dul maanaam bopp bi ak yeel yi. Yonent bi ne ko ni gàtt bi day toll, ñàkkuñ ci lu dul bopp yi ak xeel yi, ndax liñ joxe ñoo ko moom, liñ téye rek la ñàkk. Loolu la yonent bi gëmoon. Kon bu kenn jàpp ne yonent bi ku ñàkkoon la, milliardaire la, waaye dafa nekkoon milliardaire bu dul dee dee, milliardaire boo xam ne lu mu am rek partage. Lu ñëw, lu yendu këram dafa naajee ñëw, lu fanaan këram dafa guddee ñëw. Looloo ko tax a ñàkk. Dem na ba ni mu génn àdduna, ñu fekk benn mbubbam koŋam, ñu ngi ko tayle ci ab yahud koo xam ne sa gëmul Yàlla, pour mu lebal ko dépense bi waa këram lekk. Dafa wax ne dafa bëggoon a wax ne yéen ñi war a lebi maa leen di lebal, yéen ñi ñàkk ñëpp maa leen di yore. Waaye ñi ñàkk ñëpp ku leen bëgg a yore doo xam dara. Loolu la doon dund moom sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi mu yar noonu lañ daan def. Omar ibn Xattaab daana toog jamonoy sedd, sedd baa ngi sedd ba nit ñi mënuñoo am, maanaam ñi mënuñoo nelaw ngir sedd. Mu bàyyi fa bi digg sedd bi jot, mu summeeku ba dese sewetment ak yére bu oyof, commencé di kar kar yi ndox. Soxnaam ne ko waaye Xattaab, yow da ngaa bëgg a rey sa bopp, ni mu seddee nii ngay summeeku, ñi sàngu sax mënuñoo nelaw ngir sedd. Mu ne ko ñi ma waroon a wutal yére sedd ñëpp di population bi te mënu ma leen a xottil yére, damaa bëgg a bokk ñoom sedd bi, mën koo partage. Waaye xam nga gars yi li fi nekk te kenn xamul lu muy kii, maanaam jël seen bureau yi kilim ko, jël seen oto yi kilim ko. Waaye waat naa ci Yàlla seen sedd bu bëri boobu moo ñu yóbbu tàngoor bu métti wi. Loolu rek la, amul leneen. Waaye tey fekkoon ne tey li am dañ ko partage, ñëpp nekk ci jàmm. Kon nag loolu la yonent bi gëmoon, loolu tamit la Seydina Aboubacar gëmoon, loolu la Seydina Omar gëmoon, loolu la Seydina Ousmane gëmoon, loolu la Seydina Aliou gëmoon. Gaa yu baax yëpp loolu lañ doon dund.
Moo tax fii ci sëriñ yu bëri gaa yi ragal Yàlla ci sëriñ dëgg, da nga fi jiiñ nit alal fekk amul dara. Bis bu deeyee rek suturaam xawee. Dana dee nga ne ah xanaa waa ji de bi ko daan ñëwal moom war naa bàyyi ay millions, fekk amul ñaar. Ay téere dong lay la bàyyi. Ndax lu mu am rek liggéeyal islam baa nga taxaw ñëw def. Ku mel noonu looy bàyyi? Looy bàyyi? Sëriñ du dara, ku ko bëgg a doxal poste rek nga. Xam nga poste nag mandat yi dañ fay jaar rek, waaye du ko téye de. Waaye fekk sëriñ bi yorewul melaw poste mbir ma dox. Maanaam waaye bu sëriñ bi yoree melaw banque rek musiba bi am. Moom daal yoree melaw poste rek, leetar yaag mandat yaag di jaar di dem rek, waaye benn du fa fanaan. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam. Ci koy yonentu Yàlla Muhammad yu tedd yi Yàlla nañu ko Yàlla defal, ci koy saxaabaam yu màgg yu tedd yi Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barkeb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñëpp dégg ngeen darsu bi, ñu jéem ci rek, ñu jéem ci rek. Moom daal lu baax bu ñu la ko waxee jéem ci rek, boo ca jéemee rek Yàlla mën na laa dimbale. Waaye ñu wax la lu baax rek nga fiska yu ko rek, tabaarakallaahu daan dem fële, loolu amul benn njëriñ. Kenn ku ci nekk bu ñu la waxee lu baax jéem ci. Sa sëriñ bi day naafila guddi du nelaw, nga ne man danaa ko jéem a roy de, waaye toog fee bëgg ko def nag mbaa toog yalwaan. Téye ñu ko rek sama sëriñ bi, sama sëriñ bi. Waaw, bu sa sëriñ melee nii di fanaan ci aras, yow ngay fanaan ci duus yi, lu mu la jëriñ? Sa sëriñ baa ngi ci asamaan te yow yaa ngi ci toilette, amul benn njëriñ. Da ngay fexee jéem a roy sa sëriñ bi ci kawe gi mu kawe, bu ëllëgee tamit nga mën a kawe ca kaweem daal. Loolu rek la. Waaye feeg jëlu leen seen sëriñ yi def leen nawle du ngeen baax. Nit ku nekk dafa war jël sëriñ muy nawleem. Lu sa sëriñ jomb ci lu bon nga jomb ko, lu sa sëriñ bëgg ci lu baax nga bëgg ko. Bu ëllëgee fu mu yegg, bu fa mënta yegg, yow tamit da nga mën a sori. Ku roy ku kenn mënta jot, yow mi koy roy kenn du la mën a jot. Waaye waa ji kenn mënu ko jot, man du ma ko far sax jéem a roy. Kan ngay dem? Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Ñu ngi sant bu baax mbokk yu baax yi nga xam ne dagg nañ seen yitte